La ci njëkk mooy xasiida gi sirrul basmalati mi ngi ci, waaye xasiida gi mbégte la, mbégte mu sax ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Mbégte mu sax la ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Sëñ bi wax na ko: waktub lahu alayhi salaatu wassalaamu bi hada nasmi adada xurufihi mutlaqan busharatan xaalidatan amin. Na nga ko bindal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci adadu xarafi way yii, way wu ci ne muy mbégte mu sax ba faw ñeel ko moom sallallahu alayhi wa sallama. Waxaat na ko feneen: wa farrixu bi hadihi l muqaddama. Na nga bégal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci muqaddama bii. Gis nga jaalibatu yi ci muqaddama bi la. Ndax mbokk yi ñoo ngi bàyyi xel muqaddama sëñ bi yépp ay prémisse la, waaye jëmmi liggéey ba mu anamu ak nu mu war a toll. Wa adxili surura alayhi, wa adxili surura alayhi, na nga dugal mbégte ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi haazil xuruf, ak wajxal xurufa sànni saami sarmadan busaaratan azimatan li ahmada. Na nga def xarafi way wii di Jaalibatul Maraaxib ba faw muy mbégte mu màgg, mbégte mu rëy ñeel Ahmad. Salli wa sallim ala al muxtaari fi l kurama wa bashiran bi nasmi afdal. Na nga bégal ci sama way wii, na nga ci bégal kan? Gën gi mbindéef alayhi salaatu wa salaam. Wa farrixu bi hadihi al muqaddama wa adxilu surura, wax naa ko. Yaa xaasiman kulli min istidraaji, salli bi taslimin ala siraaji wa alihi wa sahbihi. Lu mu ci teg? Wa bashiri bi saihi nisaam xayral basar. Way wii di Jaalibul Maraaxib, na nga ci bigal gën gi yonent, gën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallama. Hada wa qasdi qismatan tuqarru aynu nabi biha kama tabarru nabar nawaytu min dal aami xidmatan tasurru musaffaan bihi kufiitu ma usur. Yooyu yëpp pigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moom la. Kon xasida gi di Jaalibatul Maraaxib mbégtem mu mag la ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbégte mu rëy la ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fu ñu koy jàngee rek mu nekk mbégtem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku koy jàng yaa ngi ci liy bégloo rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama. Ba ca toppaat, xasiida gi di Jaalibatul Maraaxib, ñu ngi ñaan xasiida gi di xayra barakaat, di gën gi barke. Waccal bi xaqi wajhikal karimi yaa waahibal ismati wa takrimi xurufa sànni saami xayra barakaat wa sakanaati skurmaan wal xarakaat. Yow Yàlla, yow miy joxe teraange di joxe kaaraange, maa ngi lay ñaan ci sa xaqi jëmm ju tedd ji nga def xarafi way wii muy xayra barakaat. Allahu akbar. Lu ci toppaat mooy waccal xasiida gi tamit daa bokk ci li sippi bakkaar. Jaalibatul Maraaxib dafa gaaw ci sippi bakkaar. Mi ngi bokk ci a'zamil buruur, mi ngi bokk ci a'zamul maxruuf. Waccal li waccikal karimi xatti barakatan lil yusi saat xatti. Sama mbind mii na nga ko defal, sama mbind na nga ko def muy barke, mu am barke boo xam ne day sippi bakkaar. Al wisru muy bakkaar. Waccal bi jaahil Mustafa ruufi min a'zamil bururi wal maxruuf. Waccal bihi nasmiya fawqa sawmi wa xayrihi min maanihaati lam. Gis nga yëpp ci xasida gi la jëm. Kon loolu lu leer la. Xasida gi sëñ baa ngi ñaan suñ borom def ko mu mel ne jëfe saxaaba yi.
Waccaxal kitaabatiya kal ahmaali saalihaat li yaqut amaali. Na nga def xasiida gi, waaw, mu mel ne jëf yu baax yi. Na nga def suma mbind mii mu mel ne jëf yu baax yi, mu mel ne ahmaali saalihaat yépp. Kon xasiida gi mu ngi noonu. Waaye sëñ bi nee na na nga ko def mu nekk buntub ngërmande, buntub ngërëmal suñu borom, moom xasiida Jaalibatul Maraaxib. Waj'al nisaama baabar ridaa wal tajal san nasmi akbar ridan fan jaxali. Na nga def way wii di Jaalibatul Maraaxib muy ngërëmal Yàlla li gën a màgg. Waccal bi jaaxi ridaaka xalami fi alihi wa saxbi wal tarfaa sahi wal tarfaa ilayka sa'i birida yartafi. Kon gis nga yëpp ci xasiida ci Jaalibatul Maraaxib la jëm. Lu ci sëñ bi tegaat, xasiida gi day bégal al muqarrabin, ñi jege Yàlla, xasiida gi di leen di bégal. Salli wa salliman yaa mujammilu ala allati sumaatuhu almusammilu wa alihi wa sahbihi almuaddabin wa farrixan. Na nga bigal bi nasmi saa ci way wii di Jaalibatul Maraaxib, ñu ci bigal almuqarrabina, ñooy jege Yàlla, almuqarrabina ci malaaka yi ak ci mbindeef yi, ñoom ñëpp na nga leen bigal ci xasiida gi. Kon xam nga loolu dara la ko féete kaw amul. Kon xasiida la goog bu suñ borom sant la, xasiida la goog bu suñ borom gërëm la, xasiida la goog bu suñ borom bu ñuy tudd la fa moom suñ borom. Salli wa salliman alayhi fil Ali lxisaam wa sahbihi waskur bihi haza nisaam. Na nga sant, na nga sant haza nisaam bii la way. Salli bi taslimin ala xisil xarab wa raafihi rutab kaasifil kurab wa Ali wa sahbi wal taxmadi hada nisaam xamda muxnin samadi. Na nga sant yow suñu borom way wii di Jaalibatul Maraaxib xamda muxnin samadi, cant koo xam ne mooy muxni, mooy samat. Dellu waxaat waskur la dayka zan nisaam, yépp ci xasida gi la jëm. Wa farrixan bi nasmi saal muxarrabin. Kon xasida gi noonu, waj'al nisaam babar wa tajal sa nisaam akbar dan fan jaxile. Waaye xasida gi sëñ bi mi ngi ñaan mu bokk ci afdalal amaal, ci jëf yi gën. Salli maa taslimi dal mayraati ala nabi dalail al xayraati wa alihi wa sahbihi dawil amal waj'al bihi san nasmi afdal amal. Na nga def way wii te mooy jaar ma muy afdal amal, jëf yi ji gën. Bi sax àgg na bay ñaan suñ borom xasida gi di Jaalibatul Maraaxib bu ëllëgee mu tàmpane ko ci jëmmi saxaaba yi. Du mën ni saama ila sax yi saxaabi xadan. Na nga tàmpane way wii ci jëfi saxaaba yi ëllëg, wala tarudanhu yaa musawal xilaali. Xasida gi di yare taxaw taxawaayu ak cheikhul murabbi, di yare ci himma, di defar nit ki bam àgg. Wa bi kitaabati ya rabbi rabbi kulla mutaaliin li wacci rabbi. Xasida gi day leeral xolub ku koy jàng, di ko tarbiye, di ko yéexe, di ko yéege. Xasida gi day yombal jaamu Yàlla. Wa yasri taata wal karaama bihi wa linnaasi min xud maraama. Képp koy jàng, sëñ baa ngi lay ñaanal nga am texe, am barke, am aafiyatat daaray ni. Te ñett yooyu nag mooy lépp nag. Wax fa sëñ bi wax na ko: waxab li kulli man yaqra'u saadatan wa barakatan wa aafiyatan fi daarayni. Xasiida gi képp ku koy bëgg, wala nga yittewoo xasiida yi, wala nga dimbali nit ba mu am ko, na la xasiida gi jëriñ. Wanfax biha kulla man ahabbaha. Jaalibatul Maraaxib bëgg ko jëriñu. Wa kullu man ixtana biha, yittewoo ko jëriñu, aw aana ala tasira, nga dimbali sax ba am ko, nga jëriñ ci. Wanfax bihi yaa maalikil muwaatina waj'alhu nafxan li zawil amsaari wa xayrihim yaa waxibal amsaari. Loolu yëpp ci Jaalibatu Maraaxib la. Multamisan min maliki an yanfaxa biha allati yuridu an yantafia. Kon loolu mooy xasiidi gi. Képp koy jàng dalay xëccal sa mbooleem xememteef yi, sa sàkkuteef yi àddina ak alaxira. Sammaytuha jaalibatal maraqibi fii aajilin ka aajilin li raqib. Xasida gi day sippi bakkaar. Koy jàng dañ lay njëggal say bakkaar. Wàcc xal li wàcc kal karimi xati barakatan li li si sàtti xati. Wa alihi wa sahbihi waxfir liman yaqraw za nisaam fi ko saman. Yow sunu borom, maa ngi lay ñaan nga jéggal képp kuy jàng way wii di Jaalibatu Maraaxib. Ku koy jàng jamono ju ne na nga ko jéggal. Wa xuttama alayhi min sunubi, na nga ko sippil mboolem ay bakkaaram. Yaa maali an bi jaahi danubi jinaasat xayru taam dunubi ak zanubi. Ba tey xasiida gi mi nga bokk ci yi xotti baax. Wa tajal san nas mi xaarixan bihi yan jaxile. Way wii da nga ko def mu nekk lu xotti baax. Kon wahab liman yaqru aw yaktubu xayral muna yaa man atani kutubu. Képp koy jàng moom xasida Jaalibatul Maraaxib waaye mi wala nga di ko bind, suñu borom na nga ko may kookee gën gi xéewal. Di ko bind am gën gi xéewal, di ko jàng am gën gi xéewal. Wahab liman xafasahu, wahab liman xafisu aw xasala bi ay waccin bi nabi amala. Képp ko mokkal wala képp ko am ci anam gu mën doon ci anam yu dagan yi, na nga ko may lam ma bett ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, li sëñ bi ñaanal kuy jàng maraaxib bari na de. Loolu nag li muy tegtale mooy sëñ bi bëgg na kuy jàng maraaxib, moo tax muy ñaanal ku koy jàng lii mu koy ñaanal. Képp kuy jàng xasida Jaalibatul Maraaxib, sun borom dalay dàqal saytaane bala laa saytaane jublu. Waddafa bihi xabla tawajjuhi lahin, xabla tawajjuhi lahin ila siwa qaari'ihi antal muhin. Na nga jañ ci barkeb way wii di Jaalibatul Maraaxib lu njëkk saytaane di jublu nit ki koy jàng, na nga ko dàqal, jañal ko saytaane, ndax yow antal muhin, yow Yàlla yaay aji dimbali ji. Ki koy jàng moom Jaalibatul Maraaxib, suñ borom da koy jox mboolem lim tànn. Wa alihi wa sahbihi waxfir liman yaqru sadisan fi kulli zaman. Lu mu ci teg, wa hab lahu jumlata ma taxtaar loo, na nga ko may mboolem na nga ko tànnal fa yow, innaka al muxtaaru. Léeg-léeg sëñ bi tuddee ko saan nisaam, léeg-léeg mu tuddee ko dal kitaab. Yëpp sëñ bi di ko tuddee xurufa saan nisaam. Yooyu yëpp sëñ bi di ko tuddee yaa man li waccal kitaab saan nisaam, yaa man li waccal kitaab, yaa man li waccikal karimi saan nisaam, man li waccikal karimi dal kitaab katabtu habli ismatan min al itaab. Kon gis nga yëpp sëñ bi di ko tuddee. Képp ku koy jàng, yow sun borom, képp ku koy jàng maraaxib, na nga ko may gën gi sàkku te fam, te na nga ko sóob ci yoon wi nga xam ne mooy gën gi yoon. Wajlub liman yaqruhu xayra muraad, wasluk yaa rabbal wara xayra maraad. Sëñ bi sax àgg na ci di ñaan képp kuy jàng Jaalibatul Maraaxib, ku dul yow ñeera ci, ku dul yow ñeera ci. Wahab liman yaqruhu maa yaqbiduhu bihi siwaahu yaa jamilan yumsituhu. Nga gis léegi sëñ bi de wa basirun bi nasmi du man nisaam war fax nisaam yi nasman li wacika fàq man nisaam yi waltajal sa nisaam waltajal sa nasm. Gis nga yépp day delluwaat ci Jaalibatul Maraaxib. Kon day mel ne sëriñ bi ñaanal na ko koy jàng fu bare bare. Day mel ne loolu kon mooy tekk ne sëñ bi bëgg na ku ko jàng. Mbégte mu sax ñeel yonent bi, ku koy jàng am texe, am barke, am jàmmi àddina ak àllaxira. Xasida gi day jëriñ ku ko bëgg, ku ko yittewoo, ku ci sonne, ku koy dimbali ñi sax pour jàmm ci.
Xasida gi day xëccal nit ki xaymteefam àddina ak àllaaxira. Xasida gi mooy xayra barakaat. Xasida gi day sippi ay bakkaar. Waccal li ma seen këram xatti barakatan li si saata xatti. Xasida gi mi nga bokk ci min a'zamil buruur wal maxruuf. Xasida gi ci buntub ngërëmal suñu borom la. Waccal nisaam baabari daa wal taj xan sa min akbar dan fan jaxili. Xasida gi day bigal almuqarrabuun. Xasida gi day leeral xolub ku ko jàng di ko tarbiya. Xasida gi di ko jàng dalay yombalal topp Yàlla ak teraanga. Wa yasri taata wal karaama bihi. Xasida gi mi ngi bokk ci jëf yi gën a baax. Xasida gi koy jàng dañ lay jéggal sa bàkkaar, sippi say bàkkaar. Waxfir li xaarihi yaa qafuur wa alin bihin nufuur. Gis nga loolu sëñ bi moo ko ñaan. Xasida gi képp koy jàng wala nga di ko bind da ngay am xéewal, da nga am li nga bëgg. Ku ko mokkal am say mébét. Waxab li man yaqru aw yaktubu xayra muna yaa man atani kutubuhu. Waxab li man xafisu aw xasala bi ay wajhin bin nabi amala. Xasida gi bokk na ci kaaraangeem, wax nañ ne kër gu nekk kër ga du jommi. Allahu akbar. Réew muñ koy jàng Yàlla mën na faa génn guerre. Wan fax bihi yaa malikil mawaatina. Dëkk waay yépp nang ko nang leen jëriñ ci way wii. Waccalu na fan di sawit amsaari wa xayrihim nag yaa waahibal ansaari. Allahu akbar. Kon xasida gi mi ngi noonu, ku koy jàng da ngay nekk ci siraat mustaqim, li nga bëgg da nga koy am. Wajlib li man yaqroo xayra muraad waslu ko yaa rabbal waraa xayra muraad. Loolu sëñ bi ñaan ki koy jàng. Jàngkatu maraaxib, ku jàngkatu maraaxib dana la ñee. Kon du man nisaama nag ilaa saxi sihaabi, loolu moom mi ngi noonu xadan wala taradhu yaa musibal xalali. Am na lim ci xasida gi ku ko jàng faaw nga nekk waliyan mubaarakan marsuuxan, waliyu barkel bu ñu wërsëgale. Day da ngay nekk sax làmp ca awliyaaw yi ak barab ba nga nekk, te mooy 201. Jàng xasida gi day maye loolu. Kon xasida ak maraaxib mu ngi noonu, day joxe mbooloo, day tarbiya, day taxa dëddu àddina. Koy jàng àddina du doon dara ci sa xol. Ku koy jàng day taxa sori seytaane. Xasida gi ko jàng day taxa àgg ci Yàlla. Xasida gi day xamal nit ki xaybu. Wasalliman bil xisbi waccal kut bi kasfan yuril xuyuba doona abdi.
Bismillahi rahmani rahim.
Sëñ bi nee na wal aali wal ashaabi wal tusallim waccal bihi fatxal xuyubi xalami. Xasida Jaalibul Maraaxib day tax a am maqaama yépp. Képp ku am nit te bëgg mu jub jub ko jafe la, jàngal dee ko digal mu jàng Jaalibul Maraaxib. Sama turandoo daana wax loolu ne képp koo bëgg mu jub di fexeel muy jàng Jaalibatul Maraaxib. Kon lu rëy rëy la, lu màgg màgg la. Am na ci yooyu sax def koy junj waaye du neex a wax, waaye góor gu tële sax am na secret bu nekk ci biir xasida gi da koy faj. Moom maraaxib daal, Yàlla nañu Yàlla fayal sëñ bi. Man daal li may gën a yéem ba léegi ma di ko xalaat mooy maraaxib ak Nuuru Daari nekk Muxaddamatul Xidma ak Muxaddamatul Kubra bu mag beeg bu ndaw beeg nas mi yeeg nas yaag yooyu muxaddamaat yépp ay prémices la. Waaye jëmmi xidma bi dëgg dëgg nag yii ni mu màggee, ni mu réyee, ni mu feesee, ni ci ne waa kon jëmmi xidma bi nag lu mu war a doon. Yàlla nañu Yàlla fayal sëñ bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.